Caay-caay ga ñu fa daan def dootu fa amati.
C'est fini.
Xalif ba nee na dootu fa amati. Ndigal jëfe jàmbaar ca waar wa. Lu mu ci man ci doon it, Amadou Diagne mi ngi ci wàccaay FOGECA bi de. Date bi kañ la?
Nee na le 3 ak le 4.
Événement bi ku ko gàddu? Waa Sen TV des médias.
Ñun ñooy partenaire leader.
Maa la wax nii, lu jaarul fii bee boo nga xam ne kenn du ko seetaan.
Maa la ko wax.
Du siiw. Moom FOGECA xam na ci dara. Ndaje mi nag nee nañu espoir la ngir wax fa dëgg neex Yàlla, les États-Unis d'Afrique mën a doon dëgg gu ñu mën a teg baaraam, ndax njiitu réew yu Afrique yu bari ñoom ñoo fiy teew. Ci FOGECA bi nga xam ne wàllum koom la ñu fiy waxtaanee. Wàllum koom googee nag dafa ñëw ci waxtu yi nga xam ne dañu ko yittewoo.
Dëgg la.
Koom ci réewu Afrique yi, koom ci Sénégal. Nañ ko fa waxtaanee ci forum bi, ndax nag forum bi dafa am solo. Le matin moom mooy nekk waxtaan bi, débat bi mu am solo lool. Sa King Fahd Palace. Guddi gi béggee.
Gala.
Waaw.
Gala bi.
Ku bëgg
gala waya waya de.
Le vendredi, c'est le forum et le samedi, c'est le
Ma doxal, ma romb tribune.
Romb.
Doyal nga ci.
Doyal nañ sëkk.
Nee na ma romb.
Maam, ku bëgg Ku bëgg ticket fu muy jëndee nag kon?
Moom xam na fi muy wax ma romb ko. Ku bëgg a ticket man nga ñëw des médias wala du foofu?
Non, wala si Chaban Events.
parce que maîtriser wu ma ko. Chaban Events.
Oui.
Très bien. Ñu ñëw ci jamono ji jigéen ñi nag nee nañu ñoom bu ñu sukkandikoo ci Association pour l'aide et la protection contre les violences conjugales, nee nañ jigéen ñi fa ñuy naseex, fa ñuy noccee nag jot nañu gën leen fa dooleel. Mais jigéen ñi nag am nañ doole ci réew mi, nañ waxante dëgg rek, loolu moom c'est révolu. Jigéen ñi ñu ngi wane seen bopp de, xaaratuñu ku leen jox, ñooy jëlal seen bopp. Waaw, jigéen ñi fii ci réew mi.
Mooy dëgg nag.
Ah mais poste de responsabilité yu bari jigéen ñi yor nañ ko. Bu ñu demee ba jigéen nekk ilimaanu jëwriñ kay, premier ministre. Waaw, tu pars pour qui? Le Témoin yéene kaay ne processus électoral bi, 21 lañu ci ay organisation, ay mbootaayu société civile. Nee nañu ministre de l'Intérieur na muy doxalee du noonu, ndax nag kii nga xam ne mooy ndawal Ousmane Sonko bii, bu demee nañ ko jox fiche bi te dugalaat turu kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci liste bi, naka juge fay sàkkoo. Nee nañ niñ ko bañee leen nii du yoon de. Restriction de tout ordre kon à l'endroit des acteurs politiques ou partis d'opposition, loolee ñu ngi koy ñaawlu. Les violations de la loi électorale par le ministère de l'Intérieur, ñu ngi koy ñaawlu. Ñu ngay interpeller Sénat pour qu'elle assume ses responsabilités. ONG ñoom ñoo ko woote de, ñoom mu Ndiaye Cissé ñoo ko wax. Aca Parti démocratique sénégalais njaag bu ndaw fu mu nekk nii nee nañu moom moo organisé opération ñibbisi, te moom si boppam mi ngi tëw a ñibbisi. L'honorable député Adja Fatou Sow bu PDS. Karim 15 mii ñoo à chaque fois ñu ne le 15 da nga may jox, damaa ñàkk nag fu mu nekk nii nag, dama ànd ak énergie temps yi dama commencé entraîner.
Tiens, tiens, mon mari Covid.
Jërëjëf. Variant bu nekk dund nañu ko. Enquête yéen kaay nee na retour de Karim Meïssa Wade. Fu mu nekk nii nag Karim kàngam ya demoon yëpp ñu ngi ñëwaat. Parti démocratique sénégalais fu mu nekk nii mu ngi tàmbaliwaat di am nag doole jëwoon.
Ce n'est que le début.
Nee na début bi la rek.
Oui.
Sinon après ça va chauffer hein.
La ilaha illallah.
Parti démocratique sénégalais, Karim Meïssa Wade opération ñibbisi la woote te moom mënul fexe ba ñibbisi. Loolooy laaj bi.
Est-ce que bëgg na ñibbisi finalement? Faut s'en
Ñibbisi leen te moom ñibbiseegul, bëgg na ñibbisi kay. Léegi Karim Meïssa Wade day xaar le bon moment nag.
Moom leew na dongu jamono ji.
Parce que nag
Non, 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 c'est-à-dire il faut comprendre ça comme équipe football buy dugg ci terrain bi. Xam nga Cristiano Ronaldo, c'est pas lui qui rentre en premier, moom il rentre en dernier. Comme Messi. Donc équipe bi day dugg après, c'est-à-dire le grand joueur, le numéro 10 maanaam le leader, il rentre en dernier.
Bu leen fàtte ne élection yi des na de.
El Hadj Diouf, El Hadj Diouf, il rentrait en dernier.
Bu leen fàtte élection bi.
Il était derrière.
Élection yi des na 5 mois te sénégalais ni mu lay jëlee noonu la lay tegee suuf. Karim bu teelee ñëw xoolal bësam day teel a jeex.
Non, kii
Léegi na bàyyi ba mu des une semaine élection yi.
Waaw, kii doomu Ablaye Wade la.
Nga xoolal caravane bi nga démarré ak AIBD. Bee boobu mu jël fan yu la neex ngay dox nànk rek di ñëw, boo demee ba jas nga noppala ko, ba le lendemain nga doxaat, parce que sa boo teelee ñëw sa bés bi day teel a jeex. Sénégalais ni ñu lay jëlee noonu lañ lay tegee ci suuf.
Xale yi nee na ñu ngi si gëm sa bopp.
Boo wee doo nga laaj ko ñooñu.
Parce que ak Si.
Day dox. Yoonu suuf.
Non mais tonton Daouda Niang. Tonton Daouda Niang.
Gars yi nee nañ kan lañ jël?
Gëm sa bopp lañ gëm.
Gars yi
Tonton Daouda Niang mi ngi koy xaar rond point Sococim.
Opération ñibbisi, Sada Ndiaye ñibbisi na, Kalidou Diallo moom it ñibbisi na, Karim Meïssa Wade ñibbiseegul, ñu ngi koy xaar. En tout cas moom mii wooga ñibbisi. Waa Grand Place nee na Amadou Ba am na soutien de taille de en kay pour l'élection de Amadou Ba en février 2024. Aliou Sow active essentiel et Guet Ardo. Fu mu nekk nii nag, l'homme politique très connu pour ses actions dans la banlieue dakaroise et dans son Fouta natal a réaffirmé son soutien au candidat de Benno Bokk Yaakaar. Nee na mooy candidat bu baax bi, Amadou Ba. Sonko dans le coma. Khalifa Sall ci boppam mu ngay regretter di alerter. Khalifa Sall xol bi rek dafay wàcc kaamil, dafa baax. Waaye yow askan wi li ñu ko teg yëpp terewul mu ngi jàppale Ousmane Sonko. Xol bi day wàcc kaamil, dafa baax.
Aywa Mame Mbaye, benn simili moo ñu des.
Kon ñu dem ci kii.
Odia.
Ana Odia? Ana Odia?
Mi ngi nii, mi ngi nii nga romb yaa.
Ah, dafa am lu ma doon xoolaate. Ana Odia? Eh, mi ngi nii yow. Moustapha Diop, li ma leen waxoon ne ci bu demee kii, bu demee Louga, ndax dana bokk wala déet? Moustapha Diop ndek ne dafa buddee.
Daa buddee Amadou Ba.
Amadou Ba. Waaye moom, xam nga la moo tax mu buddee? Nee nañ bu mu demee pour bëgg a bokk ci cortège bi, nekk mukk soota du bokk.
Ndax lan?
Kenn xamul.
Aywa aywa.
Doy na waar.
Ñu jeexal, s'il vous plaît.
Kenn xamul anam.
Odia ngi ci kanam.
Ana Odia? Kon xaaral ma, anam.
Dellul, dellul. Wala Chimère may la ko fii waaw.
May ma ko foofu, Chimère, balaa may jàll ci loo xam ne sama yoon nekku ci.
Ok.
Waaye léegi moom FMI la wala?
Déedéet, lii vente aux
Vente aux enchères, wax nga dëgg, parce que président Macky Sall mujj naa jënd mbir yi. Nee na leen fu mu nekk nii, Léopold Sédar Senghor, sunu Léopold Sédar Senghor, lépp lu mu amoon tamit ñun ñoo ko moom. Kon na dikkaat fii ci réewum Sénégal. La ñu doon def kon vente aux enchères bi sa tugal, président Macky Sall ak na lépp, n'est-ce pas? Très bien, loolu lu baax la. Sall ngaari la.